Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di màggal ñëpp, di ndamoo ñëpp, di tiitaroo tout le monde. Man la seen mbokk sénégalais Mollah Morgun, ñëwaat di waxtaan ak yéen rek ci ay waxtaan yu gàtt quoi. Bon, lu may njëkk a wax moom mooy encore une fois alhamdulilah. Léegi léegi rek la don yi nga xam ni jot nañ ko yónnee mi ngi doog a jeex. Di baalu àq nag ñëpp ñi nga xam ni jot nañ woote te jotuñu ci don yooyu, parce que suñu yéene mooy lu ñu tàmbale ñu dem ba suñu borom may ñu mun cee wàcc ay conteneur, may lépp gratuitement. Waaye liñ ciy sante Yàlla mooy ay rêve yu yàgg si ñun la, yoo xam ni dañoo depuis buñ nekkee tout tànk lañ jàppoon ci àdduna ni ñun bugg nañ lépp lu ñuy servir suñu nation doon gratuitement. Ba ci rap bi sax dama ne dama doon wax naan jamonoy booy que bu ma génnee album dama koy maye. Si ku laaj kilifa wala caat dinañ la wax loolu, parce que dama doon wax ni man du bugguma jaay dara sama àdduna, c'est-à-dire sama lépp dama ko bëggoon, dama ko bëgg a maye. Loolu nag c'est rêve la depuis xale. Dama doon wax naan sama album moo ko génnoon dama koy maye. Dama doon wax naan bu ma Yàlla mayee ay conteneur laay wàcc Sénégal di ko maye. Loolu sama rêve la musa doon. Tey alhamdulilah bu ñu demee ba amaguñ conteneur nag, mais ñi ngi góorgóorlu ci saa su nekk di dajale ay ordinateur, di jënd ay ordinateur gauche droite, di ko def ci ay barigo bleu yi mag yi ba mu fees dell, teg ko ci conteneur yi, fay xaalis mu dem ba Sénégal. Léegi léegi gars yi ñi ngi dem, sama gars yi dem nañ garage Dakar, woo ma live and direct di ko di am ñoo xam ne ñii Saint-Louis, ñii am na. Maa ngi remercier tam booy bi jógee depuis Ziguinchor ñëw démb Kaolack, jox ko ñaari ordinateur, jox ko caméra et tout ça. Nee na yegg na si jàmm, ñibbi na. Donc loolu lépp ñu ngi ci sant Yàlla daal, ñu ngi ci sant Yàlla. Ñaan nañ Yàlla suñu borom fii ak déwén mu doon ay conteneur ordinateur, conteneur micro, conteneur et cetera et cetera. Lu ñu yàgg a def la nag. Ñun nag dañuy def te du ñu wax. Bi il s'est trouvé que il fallait ñu def nii pour nit yi xam ne affaire bi yegg si na quoi. Mais bi mooy deuxième ba troisième cargaison yi ñu envoyé, yoo xam ni dañ ko envoyé di ko jox sénégalais yi, te coow di jib, bal du tàkk, suuf di yëngu, ndax dañ koy def te Yàlla tax, wutuñu ci dara lu du ngërëmaay suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu may kattan ak mën-mën ak la possibilité ñu am bay jënd di yónnee Sénégal di ko may gratuitement. Te objectif bi moo nekkoon pour étudiants yi quoi. Sincèrement, le objectif bi moo newoon bu ma jëndee ay ordinateur maye ko Sénégal, mais étudiants yi laa bëgg ñu jot ci. Ñoom ñooy élite intellectuelle bi, ñoom ñoo war a am les besoins matériels pour seen jàng gën a mën a mucc ayib. Donc ñoom ñoo newoon objectif bi. Donc voilà, te dinañ ko defaat, dinañ ko defaat. Ñi ngi waajal leneen aussi pour les talibés, parce que comme bii mooy deuxième fois bu ñu yónnee ordinateur pour étudiants yi, yenn sénégalais yi. Donc njëkkoon nañ yónnee ay yére pour ay talibé, ñu jëloon lépp yóbbu ko kër daaray Serigne Saliou bu nekk Xabaan, maanaam ci Mbuur. Vraiment taalibe yu fa newoon yëpp kontaan lool, ku ci nekk amoon nga ci ay morceau. Donc ñi ngi waajalaat ay conteneur yi nga xam ni ay yére kese la ak ay dàll, incha Allah. Woo naa ki ko war a yónnee ba nee na ma war na waajalaat benn buy dem. Donc dinañ ci defaat ay conteneur yu yére, ay conteneur yu dàll, yëpp na ci bokk, lu ñuy sol lii lépp incha Allah dina ci bokk. Dinañ ci def ba mu fees dell, ñaar ba ñett, ñu yónnee ko taalibe yi, ñu yónnee ko ñi nga xam ni yittewoo nañ ko. Tant que ñi ngi fi am possibilité bi, dinañ ko def te coow di jib, bal du tàkk, suuf du yëngu, tant que Yàlla mi ñu koy may. Donc ñi ngi jéggalu ñëpp ñi nga xam ni daal jotuñu cee am, di remercier ñëpp ñi nga xam ni am nañ ci aussi, di leen wax ni ñoo ko bokk. Saa yu possible rek dinañ ko def incha Allah. Bu weesoo loolu, comme j'aimerais le dire encore une fois, comme nu may waxee, Ousmane Sonko du ay rafetaay lañ ko toppee ndax dàquñu quoi. Ousmane Sonko du ay gentleman lañ ko toppee ndax gënuñoo jantal. Ousmane Sonko du ay mën wax lañ ko toppee ndax ñoo ko dàq wax fuuf bu ñuy wax waxut. En 2012 bu ñuy wax di wàcc ci terrain bi di sànni xeer di yuuxu, Di tenir tout un mouvement derrière nous. Sénégal yëpp topp rappeurs yi ñoo ko yoom moomoon 2012. Rappeurs yi ñoo jiite woon mouvance yi. Donc bu dee wax rek, dàqu ñoo wax, ndax kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafet, te ñun làmmiñ lañu woddoo déjà. Ay rappeur lañ, dañoo wax ba naaw, dañoo wax ba nurutuñu ak nit. Donc bu ñu demee tey ba jàpp ko, parce que dafa porter benn projet, projet bu ñu gis suñu bopp, projet boo xam ni dañ ci am fierté, mu doon benn rêve bu ñu yàgg rêvé. Ñu gis ni waa ji liñ doon rêvé ci suñu xel yi, di ko waxtaanee ak suñu xel, am na ku ñëw ne moom bugg na porter projet boobu noonu. Mu mel ni ab seetu boo xam ni dañoo yeewu, ñu seet, ñu tegal ñu seetu, ñu jàkkaarloog seetu bi ne ah, gis ci suñu bopp. Loolu lañ toppee Ousmane Sonko, projet de société bu mu indi ba pare boole ci jub, jub, parce que projet, ñëpp a mun a indi projet, mais njub, parce que ku def 15 ans impôt et domaine, amoo lu dul benn kër, te am say morom yu fa def 15 ans yore 40 kër ak juróom-ñaar, doon multimilliardaire comme ñoom Amadou Ba, et cetera, et cetera, comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, comme ñu fa jaar, comme Mamour Diallo, 94 milliards. Te ñooñu ñëpp, Ousmane Sonko, donc képp ku jaar impôt et domaine ay milliards ngay dégg, moom yorul million bu mat. Donc loolu moo tax ñu xam ne kii ku jub la, kii ku ragal Yàlla la. Ba pare ragal Yàlla weesuwul tamit nit boo xam ni sincèrement boo ubbee kaamil mun ngaa liir, mun ngaa jàng. Gis nañ ko tamit muy dem ba heure julli jot muy wàcc di julli. Gis nañ ko ci lépp, xam ni kii, ah, ku am diine la. Au-delà de projet de société bu mu angu te ñun ñu ciy gis suñu bopp, nit bu am diine la. Te ñun Yàlla daf ñu xamal ne nit bu am diine, ah, royukaay la. Ñu roy, ñuy roy ci moom, ci lim ñuy won ni au-delà de àdduna, ci li nga xam ne moo fi nekk muy bànneexu bakkan, bu ñu fàtte suñu Borom subhanahu wa taala, moom azza wa jal, yaa rahman, yaa rahim, yaa malikal mulk, bi nga xam ne moom àdduna ak asamaan, àdduna ak suuf, ba pare jël wàcce ñu fi ne santuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Yàlla moo ñu ko wax, santuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Donc buñ gisee koo xam ni mi ngi dox ci loolu, ñun dañ koy jàpp. Bu fekkee Macky Sall mii lañ fi fal te xamul, gëmul diine, xamul diine, Faatiha bu mat munu ko tari, bu dee kooku lañ jàpp, waxuma laa koo xam ne nag ñun dañ koo gis ak diine, gis ko maanute. Macky Sall, avant ñu koo fal, 8 milliards taïwanais la dóor, 8 milliards taïwanais, fonds taïwanais, 8 milliards, te pourtant fal nañ ko. Tey bu ñuy teg Macky Sall, teg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du moroomu Macky Sall. Ousmane Sonko 15 ans la def foofu, mënuñu ko toppee dërëm. Macky Sall, avant ñu koo fal sax, sàcc na 8 milliards fonds taïwanais, nan dañ ma koo may, muy lu gën a ndaw. Moom avant ñu ko fal doon na milliardaire ci sàcc. Bu Macky Sall, Faatiha bu mu mat munu ko, te ñëpp xam nañ loolu. Donc du exemple ci diine, fu mu dem jaxase fa. Salaatu ala Fatiha moo ko wax, salaatu ala Fatiha. Lu day ni président, àdduna yëpp 17 millions de la déglu, ay xale yu ndaw toogu juddu di jàngi alxuraan, di fer iji, di nafar, nga taxaw ponkal bu day ni yow, plus de 60 ans, nga naan salaatu ala Fatiha. Xam nga kon kooku bu demee ba yor suñu réew 12 ans, vraiment bu ko Ousmane Sonko waree yor, dañ ci war a sant Yàlla, ndax gën moo ko gën ci ndey, gën ko ci baay, gën ko ci juddu, gën ko ci lépp. Waaw, Macky Sall ab fenkat la, lu mu fi wax lu bëri amul, projet yu bëri yu mu fi teg dara amu ci, ay date yu muy joxe di faussé. Am na maanaam ay mandargay naafiq moom Macky Sall, ay mandargay naafiq yu xam ni feeñ na ci moom, mandargay fenkat feeñ na ci moom. Donc kooku bu demee ba yor suñu réew, mais lan moo tax keneen waru ko yor? Mais keneen war na ko mën a yor, parce que ñoom continuité lañ def, suite logique. Lan moo tax ñuy tëb di dal? Parce que tout simplement Sonko nëbbul yéeneem, daf leen wax ne bu ma ñëwee damay saytu seen nekkin, seen taxawaay fii ci réew mi, dama koy saytu. Loolu moo leen may ñàkk may jàmm ba léegi. Man de, bu ma toogee fenn nga teg ma fa, Fii ma teg nekk nii, muy sama kër gii. Kum ne woo leen ku leen neex, woo leen gendarmerie, woo leen lu lépp lu fi nekk dafa loyal, dafa légal, sama yëf la, man maa ko moom. Ragaluma. Woo leen ma armée ñu ñëw. Tiituma leen, buñ fëggoon fi ma ubbil leen. Dañuy xool, nañ xool, duñ fi fekk drogue, duñ fi fekk yamba, duñ fi fekk sàngara, duñ fi fekk dara lu ñuy tere. Même luñ terewul, ndem fi terewuñ loolu, mais duñ fi fekk dara lu sama diine di tere. Dara lu sama diine laa la wax de, di tere, duñ ko fekk fi. Donc man waruma tiit. Koo xam ne nee na bu ma ñëwee dinaa leen teg ci code, génne lépp lu ngeen sàcc, di ngeen ko génne, ñaf-ñafal rek ngeen perte espoir, seen mel ni ñu dof, bërti bërti ko, wuy tey ñu dee, tey ñu dee. Ah, ku dugg ci waañ bi nga ne tuuru ma ñeex ma, ku la wax ni ñeex naa tuuru, dañ la laaj rek, ku dugg ci waañ bi nga ne non, tuuru ma ñeex ma. Loolu la gaa yi def, loolu la gaa yi def. Léegi nag nit bu jub, nit bu nekk ci droiture, ci yoon, kooku warul ragal ku koy saytu, warul ragal ku ko xool. Donc ñoom loolu moo leen sonal. Waaye le peuple sénégalais est déterminé. Peuple sénégalais bi kenn du leen choisiral kan moo leen di jiite. Déedéet, loolu mënul nekk. Ñoom gënuñu ñu ndey ba ñuy choisiral kan moo ñuy jiite, gënuñu ñu baay ba ñuy choisiral kan moo ñu war a jiite. On est mature, ëpp ñu ñu xel, ëpp ñu ñu xel. Donc loolu lépp mooy ñoom dañoo joxul cër sax sénégalais. Ñoom seen doom rek lañ jox cër. Gis ngeen nit ñuy def, ndeysaan. Ñun doomu baadoo lay, ñoom sax ay doomu baadoo lay lañ, mais dañ sàcc sañu alal enrichir ci. Mais ñun doomu baadoo lay. Ana Karim Xrum Xax? Ñu ngi ci kaso bi. Lan la leen def? Karim nen sax sàcc ko, nen, nen, nen bu gën a ndaw sax, nenu ginaar sax Karim sàcc ko. Mais mi ngi ci kaso bi comme un bandit. Lu mu leen def? Dara. Lu ñu ko toppee? Dara. Dem fekk ko muy ndékki, ñu ne ko danget jàpp yóbbu dugal ci kaso yi, fàtte, ndeysaan, fàtte. Mais yéen ngeen foog ne Yàlla day seetaan loolu. Nit mun na seetaan loolu, mais Yàlla mënul seetaan loolu. Karim defu leen dara, dara, dara ba dara booloo jeex. Sàccu leen, jëlul seen alal, waxu leen, saagawu, deful dara. Ñu ne ko danget fekk biir këram, ñàkk loo jël ko ci loxo jabaram, jël ko ci loxo yaayam, jël ko ci ay loxo doomam, dugal ko ci oto, jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi, teqale ko, yóbbu ko ba Sébikotane, teqale ko ak njabootam. Lu mu leen def? Dara, rien. Cheikh Omar Diagne toog, jabaram am doom bu tooy xepp, muy dem pour lijjanti ci ay médicaments yu mu jënd. Ndekete ñoom ñi ngi toog di ko xaar buntu këram. Ba mu ñëwee, ñu ñëw jël, ñu woo ko, ne ñëw xaar nañ ba sonn, ñëwul, parce que mi ngi doon dem, jabar ji mi ngi doog am doom. Ñu ñëw xaar, gis ñu, ñu ñëw bàyyil ko fa convocation. Mu dem wuy ji ci jàmm ak salaam, ñu jàpp ko jël sànni ci kaso Sébikotane ba. Lu mu leen def? Lan la leen def? Jëlul nen, sàccul ginaar, waxul ak ñoom, deful dara, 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 dara ba dara booloo jeex. Wallahi al azim, ñu ñëw jaay ko doole, won ko ne ñun ñoo moom police bi, ñun ñoo moom justice bi, ñun ñoo moom gendarmerie bi, ñun ñooy borom doole yi. Ngeen foog ne Yàlla dina seetaan injustice? Doomu aadama moo mun a seetaan injustice, mais suñu borom subhaanahu wa taala moom azza wa jal, képp ku fi dund injustice, Yàlla dina la fayu ci saayir ak ci baatin, nga yëg ko, nga ñàkk ko yëg. Képp ku def lu ñaaw, képp ku def ñaaw téef, képp ku jaay doole, barki Seydina Muhammad, suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy borom doole ji, dina wàcce ci yow ay musiba, dina ko wàcce ci sa njaboot balaa nga fay jóge. Du ay doomu aadama yu ñu war a ñee. Ci noonu lañ jàppee ay yaayi jàmbur, ci noonu lañ jàppee ay baayi jàmbur, sosal leen, tiiñal leen, taqal leen, tuumaal leen, tëj leen ci kaso yi, toog. Seen doom yaa ngi doxantu di fiir, di ñu fiir ñun, di fiir suñu doom yi, te duñ leen jàpp. Seen doom yaa ngay doxantu di mbëkk suñu doom yi, ñuy dee, te kenn du leen jàpp. Seen doom yaa ngay yore ay oto yu tooy xap, dernier last cri, di tëddee suñu doom yi, te duñ leen jàpp, di violer suñu doom yi, te duñ leen jàpp, di rey suñu doom yi, te duñ leen jàpp. Te ñun bu ñu waxee ñu jàpp ñu tëj ci kaso yi.
Rey suñu doom yi, violer suñu doom yi, toroxal suñu doom yi. Ñun bu ñu waxee wala bu ñu yuuxoo, ñu jàpp ñu sànni ci kaso yi. Loolu de doomu aadama mun na ko seetaan, dëgg la, mais suñu Borom subhanahu wa taala du ko seetaan. Te koo wóolu, koo wóolu ak nu mu metti metti, wóolul suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu Borom day mel ni koy seetaan, fekk seetaanul dara, lépp la xam. C'est le maître de l'univers, mooy contrôler àdduna ak àllaaxira, mooy contrôler àdduna ak àllaaxira. Ablaye Wade, li mu fi defoon yëpp, tey ci torox tàng gu métti la nekk. Déggutu leen ko de. Ku demoon ba xotti xolu Ablaye Wade ak milliards yu mu sàcc ak lu mu am yëpp, amul jàmm. Wallahi la azim, amul jàmm, ndax am na lu mu doon bëgg te amu ko. Xol baa ngay dagg, mais Yàlla rek ko koy seede. Dundul dund gu mucc ayib, nu mu bëgg a dundee, dundeewul noonu. Lu mu doon rêvé amu ko. Yàlla moo koy mbugal ci mbugal yu tar, te demagul yowmal xiyaam. Fii la koy mbugalee, du ko xamal ne da nga rey ñoom Mamadou Diop, yow da ngaa rey fii ay nit, da nga rey 12 personnes. Yow pouvoir jaral na la nga jaar ci biiru Mamadou Diop bi ba ay butitam di génn, nga ñàkkuloo ko ay njabootam, taqalikook baayam ak yaayam, taqalikook jabaram, taqalikook ay doomam ak ñeneen ak ñeneen. Doo am fii jàmm. Yow bu la ñëpp fàttee, man Yàlla maa lay mbugal yow fii ci kaw suuf avant yowmal xiyam. Te boo Ablaye Wade, boo demoon xotti xol bi, xam ne amul, nekkul ci jàmm, xam ni nekkul ci jàmm, ni mu bëggee woon yépp la Yàlla wëlbati. Loolu rek du jàmm. Te ñeneen ak ñeneen, Macky Sall dina ko toog di ko dund moom kese, ñu koy teg sañ-sañ te du ci mun dara, xol bi di nëpp. Yàlla di ko won ni yow doo Yàlla, doo yenentu, dama laa joxoon pouvoir, nga ci wone sa doole, di ci toroxalaate, di ci def di n'importe quoi. Loolu nag boobaa xeex boo xam ne la moom ak suñu Borom la. Suñu Borom amul compte yu muy rendre doomu aadama. Loo def fii, suñu Borom dana la ko won fii. Waaw, aduna boomerang la, comme balu tengs la, boo ko dóoree ci miir bi day dellu ci yow. Waaw, bateau le Joola et cetera, lépp ci moom, ci Ablaye Wade. Ñaata milliers de personnes ñoo fa faatu? Ba léegi amul benn coupable. Du ñu am jàmm, maa la wax ni du ñu am jàmm. Xoolal doomu Ablaye Wade bi, ko am na jàmm? Macky Sall moo ko jël, toroxal ko, noq ko ci kaso bi 4 ans, jël ko sànni ci biti. Loolu du bëgg-bëggam. Yàlla nee naa la, Yàlla dalay toroxal ak sa njaboot, du yem ci yow rek de. Yow yaa toroxal askan, Yàlla dalay toroxal ak sa njaboot. Waaw kay, na muy toroxalee Ablaye Wade lay toroxalee doomu Ablaye Wade, ñu noq ko ci biti, noq, tëj ko ci kaso yi, dàq ko ci biti. Mi ngi fële, bëgg ñëw fii mu tëkko, bëgg ñëw fii mu tëkko, muy rêvé ñëw fi, xoolal, munu fi def dara, dara, dara. Toroxal googu noonu, Yàlla moo ko jaarale ci ay nit, ndax Yàlla léppam ci nit la koy jaarale. Ah, da ngay ñëw soxla benn mbir, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu may la ko, mais nga toog 2 mois, 3 mois nga am ko, nga ne alhamdulilah, Yàlla may na ma ko. Yàlla ba léegi wàccul jox la ko, ci nit la koy jaarale, parce que nit mooy xalifatul fil ard, moom mooy le représentant de Dieu sur terre. Donc Yàlla loo ko ñaan, ci nit la koy jaarale. La nga koy ñaan yépp, ci nit la koy jaarale. Nit mooy ñëw nga ne Yàlla ma Yàlla may, temps yi dama soxla de, Yàlla ma Yàlla may 2000, Yàlla ma Yàlla may 2000, Yàlla ma Yàlla may 2000, wala Yàlla ma Yàlla may alal. Doomu aadama ñëw jël la, dugal la fenn, nga am fa alal, nga ne alhamdulilah, lii laa doon ñaan Yàlla. Pourtant nit a la ko jox, nit moo la ko jox. Donc lépp jàpp leen ni rek suñu Borom moom dina lijjanti lépp. Moom addunaam bii anarchie mënu fee am. Nee na leen semer l'anarchie sur terre, mais dinaa ko régler incha Allah. Souffrance bu ñuy teg, coono bu ñuy teg, injustice bu ñuy teg, Yàlla lépp lay régler. Léegi nag, il se trouve que ñoom, gis ngeen seen film yi, ñoom ci film lañ dëkk. Lépp lu ñu def, ñu indil leen ko, tegal leen ko, ngeen gis ni film la. L'affaire des forces spéciales film la, ñëpp ko seetaan film bi, indi naa ko fi, gars yi pa jommi. L'affaire imam Alioune Badara Ndao film la, nañ ko reyee, lépp film la. L'affaire Mamadou Seck, Pape Mamadou Seck, buñ ne dafa rëcc, ñu indil naa leen ko fi, lépp film la. L'affaire Mancabou, François Mancabou, indil naa leen ko fi, film bi yëpp, nuñ ko reyee, mise en scène bi, lépp film la. Si film rek la ñuy dox. L'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, indil naa leen fi film bi yëpp, lépp film la. Ñoom ci film la ñuy dox rek.
Ci mise en scène la ñuy dox. L'affaire démb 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 tournée, xaw ma, je sais pas, taxawaalu du président Macky Sall, ñu ñëw caméra film la encore. Seeni nit lañ jël teg leen ci yoon bi, heure bu Macky Sall war a taxaw, am na ñeneen ñu Macky Sall romb. Lan moo tax mu taxaw foofu? Parce que c'est mise en scène la, caméra yi taxaw nañ, lépp taxaw nañ. Après ñu ne Macky Sall, boo demee ba fenn rek foofu da ngay taxaw, da ngay gis benn nit bu naan la nangam nga tax. Am na ñu mu romb, taxawul. Fa muy taxaw, fépp fu mu taxaw rek, parce que mise en scène la woon, dañoo préparé woon ne fii la war a taxaw. Foofu taxaw, keneen ñëw: "Président, soxla nañ la fii de, kii troisième mandat, nangam nangam." Ah, ñi ree, mu continué waat daw, romb waat yeneen nit, ñi demaat fenn mu tax. Mise en scène la, ay film. Mais ça ne le passera pas. C'est pas, en fait, film boobu yëpp du dara. Et moom à la dernière minute lay xam ni, gis nga, dañ ne chef de bande cooki fin lay dee. Film nu mu yàgg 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 yàgg, chef de bande bi day dee ci fin film bi. Moo tax film seetaan ko sax des fois da ngay tàyyel quoi, parce que da nga xam ni xeex bi nu muy tar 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 tar, acteur bay gagné. Nu mu metti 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 metti, dañuy rey chef de bande bi. Kon Macky Sall, chef de bande, fin film bi lay dee. Chef de bande, fin film bi. Lii lépp tourner autour di ballon de sonde, xool est-ce que peuple bi bañ nañ ma wala bëgg nañ ma, ba pare di film ba xam est-ce que bu may waxee troisième mandat nan lay demee, est-ce que ñii ñu ngi may bëgg, est-ce que loolu film la. Mais de toute façon naa ko xamal ni ce film bi yëpp, chef de bande, fin film bi lay dee. Donc ñun fin wu la ñu xaar. Am na ñu toog di seetaan film bi, mais man seetaanuma film bi de. Man dama ne bu dama naan waa ji seetaan film bi, et bu fin film bi jotee rek woo ma, ma seetaan nem la chef de bande bi di dee. Fi nekk nii, lii fi am yëpp, man daal fin film bi lay xaar pour seetaan chef de bande bi. Na ma ñëpp woo, ma ñëw seetaan fin film bi, chef de bande bi nan lay dee, c'est tout. Donc wërëm ak taxawaalu man déjà, il n'est même pas un exemple. Nan nga un président buy dawal oto takk ko sax ceinture de sécurité? Loolu tey bu doon tey fii ci Canada wala Amérique wala France, tollé lay doon, tollé. Kon suba France yépp dañuy dawal sans takk ceinture de sécurité. Loolu pour wane ni président bi def na gaffe bu doy waar. Ñëpp, français yépp dawal oto sans sécurité, sans ceinture de sécurité, pour saaga président ne ko dañuy yàpp daw, dañuy fontoo. Nan ngay mën a dawalee oto sans ceinture de sécurité? Respecté woo code de la route, respecté woo dara. Waaw, sa loxo ci biti sans ceinture de sécurité. Bu doon dëkk bu normal nag laa la wax, mais loolu doonu effet. Bu doon France tey mi ngi yëngu, bu doon Canada canadiens yi génn nañ, bu doon Amérique américains yi génn nañ ne c'est du jamais vu, un président buy dawal oto sans ceinture de sécurité, génn say loxo di, c'est du n'importe quoi, n'importe quoi. Même le président ne donne pas un bon exemple. Même le président, leur président au Sénégal, un président, loolu boo ko jëloon wane ko fii, wan ko tubaab bi ne leen: "Xool leen kii président la, xool leen ni muy dawalee." Xale bu ndaw, tubaab moo naan la: "Mais il est où sa ceinture de sécurité? Il n'a pas mis sa ceinture de sécurité, mais c'est grave." Xale bu ndaw bu am 6 ans moo lay wax loolu. Oh mais regarde, et sort sa main dehors, il sort sa main dehors, mais c'est jamais vu ça. Kon tey monde bu baax bi ñu ngi def lu ñu naan la désobéissance civile. Kon France tey mi ngi yëngu, képp dañ naan képp bu kuy dawal tey, dawalal sans ceinture de sécurité, génnal sa loxo ci biti. Bu doon Amérique la, la désobéissance civile daf fay daw, dañ naan képp tey ci lundi bi bu kenn dawal takk ceinture de sécurité, na ñëpp génne seen loxo ci biti. Kon foofu nga yëngu, journaux yi ci bind: un président qui ne donne pas le bon exemple pour sa société. Kon mi ngi yëngu. Mais au Sénégal xooluñu sax loolu. Il n'a respecté wul sax les codes de la route, respecté wul, takkul ceinture, mais loolu amende la. Et puis lan moo gën a graaw? Mu jóge fu mu jógee daw bi, gis ñu sax benn policier bu ko téye taxaw wala bu nangam, muy taxawaalu noonu, takk casquette de politicien am. C'est que ce pays-là est un pays bordélique. Sénégal, c'est un pays de merde, il faut le savoir. Kenn mënu ko dindi. On le dit depuis, Sénégal est un pays bordélique, un pays de merde. C'est-à-dire merde mondiale bi yëpp mi ngi Sénégal, te kenn amul possibilité doon l'avocat du diable pour mun a défendre que Sénégal, c'est pas un pays bordélique, un pays de merde où tout marche à l'envers, tout. Tout.
Le président ne donne pas un bon exemple de la société. Au-delà de ay faire film boobu noonu, au-delà. Donc mais loolu lépp, sincèrement, loolu lañ bëgg a xeex, loolu la ñuy xeex, la ñuy xeex président, parce que du exemple de société ci diine, du exemple, xamul diineem. Macky Sall du julli, Macky Sall du julli, et je le dis, ah, man ak moom ak suñu borom, barki laa ilaha illallah, Macky Sall du julli. Macky Sall jëbi du laal suuf. Macky Sall bu jullee tabaski la, Macky Sall bu jullee korite la, te caméra yi dañuy ñëw, télé yi day ñëw. Macky Sall du julli. Macky Sall du julli, magum jëmm la bu dul julli. Musu leen gis vendredi président bi ñu escorté ko mu dem di julli. Ban jumaa lay jullee? Ban jumaa? Ñaata ajjuma la Macky Sall fekke? Mus ngeen gis Macky Sall ñu arrêté ay couloir wala ay ne ba day julli? Mais Erdogan, chaque vendredi Turquie dañuy gis muy romb escorté dem julli ji. Erdogan. Maroc, seen roi day dem julli ji vendredi, dañ koy gis. Égypte dañ leen di gis, gars yi dañuy gis seen président yi ay vendredi dañuy julli ji. Mus ngeen gis ban mosquée ngeen mus a gis Macky Sall dem fa vendredi naan day julli? Te ñaata vendredi ko fekk Sénégal? Lu ko xañ a dem julli vendredi? Du dul jullit. Macky Sall du jullit, yëfër la, xërëm la gëm, franc-maçon la bu bon, franc-maçon la. Moo tax munul liir kaamil te fenkat la. Day dem fenn nga jox ko kaamil mu ubbi ko nii nii di xool, da koy xool rek nii, ah, munul fer ijiwul nii. Mais nan ngay demee fenn yow déjà setoo sax, ñu jox la kaamil nga téye nii nii di xool nii quoi, di xool ñu lay photo, ngay xool nii quoi, ngay xool lan? Mais looy liir? Looy liir? Da nga ko téye nii rek quoi, da nga ko téye nii rek quoi. Ñaata photo ngeen gis Macky Sall yor nii? Barki alxuraan, Macky Sall boo bindoon turam Macky Sall en arabe mënu ko liir. Billahi wallahi, Macky Sall mënul liir alxuraan arabe. Mais boo day téye nii kaamila nii nii di ko xool nii rek, ah, di ko xool nii rek quoi, di xool nii, di ko xool nii rek, ah, ba caméra yi kii mu delloo leen ne la am leen. Mais il joue avec qui? Mais kan lay foowee? Mun nga foowee loolu neex, mais diine kenn du ko foowee, sama gars yi. Munoo yor ab kaamil rek téye ko nii, ubbi ko fu la neexee, sa tur sax mënoo ko liir. C'est inadmissible. Mais loolu lépp moom ak suñu borom subhaanahu wa taala la. Yàlla dina ko régler boppam. Fii bandi bandul rek a fi ne, ñu ko gënoon ngant fuuf, ñoom Mobutu Sese Seko ñoo ko ëppoon doole fuuf, ñoom ñëpp la Yàlla fàdd. Ponkal yoo xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom Firawna, ñëpp la Yàlla fàdd. Te Allah kulli aal, Yàlla na yéex, Yàlla dina ko fàdd, ndax fàdd na ko ko ëppoon doole muy Senghor. Wàcce na ñoom Mamadou Dia, wàcc Yàlla, Yàlla suñu borom dina ko fàdd, dina toog moom, Yàlla na ko danget jël na ko kaay ñu réglé ko man ak yow ci li ma la joxoon ak liñ la tegaloon sa loxo lang ca def. Kon pouvoir yëpp ay jeex. Moo tax dara jarul yàkkamti. Adduna bii fen yi bëri na, naxante yi bëri na, mais bu kenn jommi, bu kenn jaaxle, jël leen lépp wékk ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, lépp ngeen wékk ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, xam ni Yàlla yàgg yàgg day faatu, yàgg yàgg day faatu, te Yàlla da koy gérer. Bu weesoo lool, comme nu ma ko waxee, ah, waxtaan bi du yàgg quoi,